Xamante ne moom la ñuy waajal muy
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ba léegi rek, les 1200 prises de Rock Mbalax, cérémonie de lancement bi war a nekk samedi 27, 28, 29. Ñu war a def cérémonie de lancement bi place 26, 27, 28, 29, place 55 centenaire. Ginnaaw bi ñu demee seeti ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Boy Niang, seeti Abbas Ndoye ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne Rock Mbalax seeti woon na leen, mu war koo tëj ak Père Birahim mi nga xamante ne moom tamit gars yi dañuy déglu xam-xamam ci làmb, dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Rock ni moom laay tëjee sama événement, wala boog ñi nga xamante ne sàkku naa ñu wax ci, ñu ñëw këram àndaat ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal saa su ne rek, Père Fall, Serigne Mbacke, ànd ak ci ak waa Lutte TV. Mais dañuy nuyu Père Birahim, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom ci 1200 prises yi ak événement bi ak Rock Mbalax mi nga xamante ne jaar na ci ay loxoom. Père Birahim, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, jërëjëf. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Aleykum, maa ngi leen di nuyu Lamine, di nuyu Rock Mbalax, di nuyu monsieur Fall mi ak xale yi mu àndal yëpp ak waa Lutte TV. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di kontaan trop ci ñëw bi ngeen ñëw suma kër tey ji pour ñu waxtaan ci Rock Mbalax mi nga xam ne sama doom la, suma lépp la daal. Wax dëgg Yàlla, tey bu demee ba def benn structure bu tudd 1200 prises ci bëre, te ñun ñu ay paa ba pare jaar ci bëre, ah, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee waxtaan ci ak ñun dinañ ci wax suñu xalaat, incha Allah.
Comme ni ma ko waxee rek ak ñi nga xamante ne jot nañ fee jaar, ku mel ni Eumeu Sène, nee naa ko dañuy gis gars yi bu ñu doon bàyyi bëre dañuy def école de lutte, comme yow mi am nga école de lutte ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Manga, Père Balla Gaye, école de lutte yi sax bari na. Yéen ngeen bàyyi ubbi seen école de lutte, ñi ubbi seen écurie, moom mu bàyyi ubbi benn projet tuddee ko les 1200 prises. Initiative bi noo ko gisee?
Waaw, man de ni ma ko gisee mooy rafetlu ko, mooy loolu dafa ubbi làmb, da ko yokk, parce que nit suy yëngu ci dara day wut lu ko yokk xam-xam. Parce que man d'accord ma ci lenn, ñi nga xam dañuy ubbi écurie ba pare te mosuñoo bëre, mosuñoo mbapat, mosuñoo arène, mosuñoo dem gërë ko, mosuñoo yëg tapis, xamuñu ci bëre dara, bëree leen neex, làmb xew rek ñu ñëw dugg ci làmb ne yor naa écurie, maa yor diw, maa yor diw. Léeg-léeg nga am chance yor booy bu duyee di ci am di daan, ñu naan diw diw di la tudd, di ko tudd, fekk dara xamoo ko. Ngeen baal ma ci waxin bi. Waaye nag koo xam ne kii dafa nekk xale, fooye mbapat, fooye arène, ba dugg gréco-romaine, ñu xool ko, may ko bourse, ne ko demal France jàngi, mu dem yokki xam-xamam, jàng ne sunu bëre bi ci mbapat bi, jàng na bëre simple bi, jàng na bëre dóor bi, ba pare dem jàngi leen doole ci. Bu ñëwee nag bàyyi bëre ne damay ubbi sama yëf nag, loo xam ne pour jàngal ku bëgg am xam-xam ñëw ñëw ma yokkal la. Man dama ne pour man loolu, man ku ko indi man damay ànd ak yow, parce que loolu tëjul bunt bi, da ko ubbi mu gën a yaatu. Parce que ñun ñëpp tey bu ñu amoon les moyens, loolu la ñu war def. Xaw ma nag ku amul xam-xam, mais ki am xam-xam dafa war a ubbi wane jàngale. Waaw, ki jàngale tam nag am na am moyen yu mu jàngale yi tamit.
Comme ni nga ko waxee, xaw ma nag ki amul xam-xam. Moom kon yaakaar nga ne xam-xam bari na ci moom ba mu war a mën a génnee 1200 prises?
Ah, en tout cas de moom da ngay basé ci li mu wax rek ne de 1200 prises, parce que man jàng na loo xam ne jànguma ko. Gréco bi dem naa ci mais soriwuma ci. Lutte libre bi jàmpare naa ci mais soriwuma ci. Bëre dóor bi nga xam ne moom la Sénégal am, muy mbapat mi ak arène bi laa jaar, jaar naa ci carrière ba ñëw toog foofu, moom am naa ci xam-xam bu baax. Mais bu ñu demee ci côté beneen bi mu ci bëgg a yokk nag, boobu moom moo ci ëpp xam-xam, kooku moom moo leen ci gën a mën a leeral.
Pour yow ñaari bëri yi, même bu fekkee bee sori woo ci, ak bëri bi nga def yow, muy bëri dóor bi, ban moo gën a riche?
Waaw, mais bu may booy wax da ngay wax ci li nga xam. Déggoo may la boobu man sori ma, def naa gréco, def naa lutte libre ci ak Rubio ak Roses sax. Booba Roses moom ñii ñëwaguñ, booba ay xale ñu. Booba temps benn tubaab bu fi nekk bu ñuy wax monsieur Roses ak Aziz Lam, ñu di ak ma. Booba temps salle ba man maa fa nekk ak Amboura Sarr ak Amadou Kati Diop. Booba temps ñoom jonn ñi nekk xale yu ndaw ñooy bale salle bi di ko nettoyer. Waaye man ba ma commencé entraîner gréco bi ba foofu ma xool ak ñoom Fally Coly, xam nga mu ngi fàttali ko Fally Coly wala déet. Fally Coly benn joolaa bu pongal bu nekkoon foofu ñu naan booba man dama ko daan daan comme ku ci daan xale. Ba Roses di ma xool ni ma kii bu ñu ko entraîné champion bu mag a mag lay doon. Mais booba man aw may moyen, mooy aw ma woon sës laay boo xam ne bii sama añ problème la, sama reer problème la.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Man li ma mënoon a dimbali dem daani sama doole liggéey donc, mais booba su ma toppoon làmb ji du ma dem fenn, parce que booba aw ma sës laay. Loo tax ma teel a rocc ko ci réew mi. Waaw. Daal di ànd ak mbii te nekk ci mbappat yi ne ci arène bi, wuti sama liggéey boole ci. Waaw, lii laa mujj def. Waaw, parce que xamoon naa ne loolu moo ma may tey teraanga ju ma am ak loolu moo ma ko may.
Loolu am na solo. Rock bokk na ci xale.
Waaye foofu li ma jeexal mooy moom du ma wax ne bële gën si ma gën a, waaye bëri dóor bi nga xam ne ñun moom la ñu xam. Moom la ñuy def, man mën naa cee wax. Mais boobu nga xam ne moom moo ma ci ëpp niveau ba dem ci dem Europe jàngi ko, kooku moom moo ma ci moom moo leen ko mën a découvrir.
Bëri door bi nga xam.
Waaw.
Ris na ba àgg ci lu mat 1200 prises génn ci.
Ah, man de aw ma sax 1200 prises. Man Birahim Ndiaye de amul parce que mbër yi fi nekk yëpp tamit, koo ci gis benn mënin la amoon wala ñaar ci la toje làmb. Mën naa lima champion yu bari yoo xam ne benn mënin la ñu am.
Seen fort lay doon.
Waaw, mooy moom rek la ñu am. Léeg-léeg nag nga rëcc dugg ci seen tànk ñu def ca dara, wala léeg-léeg nga bett leen benn action def leen foo xam ne fii fa nga leen di jekku ñu fexe ba génn ci. Ku mel ni Pape Diop de Basson, daanaanu bërikat la woon. Bu rëyul woon comme gars yi, dégg nga, mais amoon na bëri.
Ok.
Waaw, ku mel ni Mbaye Guèye amoon na sig si am bayre, mais dëbb loxo sa loo gaaw gaaw loxo ma ngi sa poqataan, bu la laalee nga bañ mu pompe la nga sol mu laal la tegal la sees. Comme loolu mooy sukkar bi, moom la xale yi wax sukkar, sukkar bi la ko wolof di wax. Xale yi di ko wax tegal sees, loolu moo doon bëri, ci la jeexale ñëpp. Dégg nga, boo xoolee mbër yu bari daal ku nekk benn mëni wala ñaar ci nga jeexale làmb yëpp. Champion boobu ngeen di wax maa nga day loolu la amoon. Dëbb la naax añ daal añ lépp xalab la fàq la nga ñëw mu xalab, loolu rek la jaane ñëpp. Ñeneen dem ñëpp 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 ñi ci amoon ay techniques yoo xam ne dañuy daan ñu dal sa gémmiñ ni kii nu mu ko daanee. Ambroise Sarr moom bu ma saa ñëw dina daan ay prise yoo xam ne yi, dégg nga, day ngay daan dañuy dem ba kër ga laaj nu mu ko daanee. Waaw, yàlla rek a tax may wax nag.
Dëgg la, loolu am na solo.
Waaw, te loolu ma gis naa ko, te boobu moom jaa dafa nag boole gréco bi ak lutte libre bi. Waaw.
Loolu am na solo.
Bëri dóor bi.
Ak bëri dóor bi.
Waaw.
Bokk na ci xale yi jaar ci say loxo.
Kan ci?
Moom rek ma ne bokk na ci xale yi jaar ci say loxo.
Waaw, jaar bi ni ma ko mën a waxee mooy dañoo bokkoon écurie. Écurie bi dinaa bokk nañ ko ak tubaabu joon ndam si yàlla, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana.
Amiin.
Ak Mor Fadam ak ñi dem àddina, yàlla génn àddina yëpp, maa ngi leen ñaan yàlla na yàlla xare leen àjjana.
Amiin, incha allah.
Dañ daan bokk di entraîné ak ñoom di bëri xale yi. Mu ne xale bu muus nag, xale bu muus lool ci bëre. Waaw, yow ci lool. Daa kon nag loolu tey bu demee ba mën a xalaat li, ah, du ma ko weddi man, du ma weddi ne mënu ko xalaat. Du ma weddi, waaw, waaye.
Bi Bi ngeen bokk écurie, bi ngeen bokk écurie.
mënoon naa bëri daal.
Bi ngeen di bokk écurie, yow boobu ci ñaata at nga tolloon?
Jàpp ma at yi nag. Waaw, parce que man dama moom dafa mujj dem écurie Médina bi. Xam nga écurie Médina ak Fass dañoo mujj àndoon ba mu yàgg ñu mujj tas. Moom nag mujj dem formé ji waan beneen écurie bu tudd defe naa xaw ma nan Tencum Dakar, voilà. Ñu mujj bokk te jàppatuma at yi daal. Fàtte naa ko sax.
Xam nga daan ngeen contact ngay gis ci moom ay
Contact yu bari booba mag ko fuuf mën koo juddi bëri moom di ko daan. Ba mujj gi dama ne daan ko jafe ba.
Mu tëla.
Ba mujj gi ma ko daanee mu ne ma yaay technicien. Ma ne ko déet, moo la daantee da nga may wax nu ma la daanee, ma la ko boo liggéey kenn du la ci naax. Moom ak ñoom Zalloog ñoom Xëy ak ñoom ñëpp, ñoom Jiib ak ñoom ñëpp samay boy la yoon. Yoo xam ne dama ñëwee géej bëri rek. Waaw, man bëri rek moo doon sama entraînement.
Muy bëre bëre bu rëy moom.
Waaw, muy bëre bëre bu rëy, waaw. Dëgg la.
Kon technicien la.
Waaw, mën naa bëri bëri moom. Parce que gis naa mu def fi benn prise boo xam ne bi gars yi xale yi dañ koy roy ba léegi.
Waaw.
Mooy ni mu daane Pape Cissé. Dégg nga, war ko ndombo miime gos daw dal ko def daal ak action bu rafet. Gis naa Brise di ci daan, gis booy yu bari ngi ci daan parce que booy yi dañuy roy rek. Bu ñu gisee ko def prise bu rafet rek foog ñu def ko. Moustapha Gueye bëri na fi daan fi la dëggee un combat boo xam ne bi, dégg nga, bi mu boole loos bi ak tànk bi, kooku prise su gërë ko la. Waaw. Mais fekk booba bëri ba jeex na nag. Booba bëri ba jeex na, doon rafetal. Spectacle moo ci desoon, mu doon ko rafetal. Moo tax jël ba rëy, moo tax booy yu bari mujj di ko bëree. Waaw.
Loolu am na solo. Combat yi Rock Mbalax bëre, ban moo la ci gën a marqué?
Waaw, bu Pape Cissé boobu de marqué na ma lool nag. Waaw, bu marqué bi Rock la ma. C'est que Rock, xam nga tamit bu dëgg day toogee télé bi di wax nit ñi. Moom bërikat la woon waaye doon xeexkat. Mënoon naa xeex mais xeex bi daaw ko favoriser. Bëri bi la ko doon favoriser xeexkat. Waaw, seetaan naa combat ma Khadim Ndiaye, seetaan naa ak combat ma Rasta, seetaan naa ay combat yu bari ah. Waaw, Ibou Diop, seetaan naa combat yu bari ak ñoom Issa Pouye, ñoom ñëpp seetaan naa combat yu bari. Waaw.
Loolu am na solo. Rock, loo koy laaj?
Waaw, asalaamaaleykum Père Birame, maa ngi lay nuyu, di la remercier ci recevoir bi nga xamante ne recevoir nga ñu ko am disponible, donc fas yéene waxtaan ak ñun ci les 1200 prises de Rock Mbalax. Donc loolu dama la ci remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc li ma la bëgg a laaj lenn dong la.
Waaw, sànq xaw nañ ci waxtaan, comme caméra bi mu ngi ñu tegu. Donc dem na la père, làmb, surtout bëre dóor bi nga xamante ne moom la ñuy def, boo compter prise yi du passé 15. Donc loolu ban jàngat nga ci am ci boobu ba léegi, depuis que le Sénégal est Sénégal, prise yooyu yokkuwul, wàññeekuwul? Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, boo jàngat bi ma ci am mooy suñu bëre dañoo wutul lu ko yokk. Suñu bëre kenn andiwul lu ko yokk, la fi nekkoon rek moo fi nekk ba nëgë ni. Da ngay mën a riñaan, wala nga mën a rasu, wala nga mën a padd, wala nga mën a caxabal, wala nga mën a mboot, wala nga mën a nooju. Am na bëri yoo xam ne ay faqat, ay mbas ak yooyu sax amatul ci bëri, ay couleur bi yooyu amatul ci bëri. Am na prise yu bëri tey moo ko tuddoon fii, gars yi dañ koy dégg mais duñ ko xam sax, parce que amuñu ku leen ko jàngal. Dafa dama ne wax ca commencement ba, ñii jiw bi di jàngale dañoo mënta jàngale parce que dañoo xamul lu ñu jàngalee. Am nañu chance nag am champion bu nekk seen école, seen école di daan di dem, ñu defe ne waaye dara yow mosoo takk ngeen mosoo doon ne da ngay jàngale, loolu moo amul yoon fenn.
Kon yow gëm nga ni bëri bi war nañ ko mën a yokk, technique gu bëri?
Mais technique bëri mën nañ ko yokk ci ko am xam-xam, parce que tey jii man damay toog école nga def daan daan may la bëri bi jeex na bu yàgg, bëri bi jeex na. Mu ne ah, ma ne ko ni nga def nii, waa ji bi defee di bi defal nii mu jeex na, mu ko mu yomb lool, mais bu ñu delloo day delluwaat la même chose.
Non, créer kay yeneen prise laa wax ba xam mën naa nekk.
Waa, créer yeneen prise mooy maanaam da ngay seet li si nekk sa xel rek nga def ko. Waaw, mais bëre dóor nag dafa nekk beneen affaire, parce que am na bëre yoo bëre ko prise yoo xam ne arrangé na la ci bëre simple, arrangé na la tamit ci bëre gën a koog libre, mais arrangé wu la ci bëre dóor. Soo ko defee ci bëre dañ lay rey. Soo dajee xeexkat da lay yóbbu àllaxira. Waaw, bëre dóor beneen affaire la ma, parce que day po moo xam ne Sénégal rek ko am, keneen amu ko. Waaw, mais yokk ko nag, dégg nga, li ko nga yokk mu ne na ko yokk nag ci biir ngay jàppante nag, naxante ba nax waa ji, jéem ko déséquilibré, jéem koo nax daan, loolu mën naa nekk. Waaye itam en tout cas bëre dóor beneen affaire la daal. Moom ngeen li ngay jàng anglais ba mu yàgg nga dem jàngi français. Duñu benn.
Rok.
Waaw.
Waaw père, dama gis ne actuellement gars yi ñu ngi song sponsor yi, naan sponsor yi moo tax bëri bi nekk en retard, moo tax mu sooxe et tout. Mais man sama côté dama jàngat ne peut-être violence la, peut-être ak aussi donc manque.
Violence kay gën na am rek.
Manque.
Violence kay.
Non, waa violence bu de violence mën na nekk sax si biir combat bi, mën na nekk sax si wax ji. Violence mën na nekk sax si la fi amoon barke démb, loo xam kenn suytuwu ko, kenn suytuwu ñu mu am fa. Donc mbër mu dem dàqi koo xamante ne donc mystique la yor, ngeen di xeex wala yu demee noonu. Donc liy sooxal làmb aussi, manque de technique bokk na ci liy sooxal làmb. Parce que waaw, parce que amateurs yi bu ñuy ñëw di seetaan, des fois bëgg nañu gis spectacle, parce que seetaan moom foo ko fekk rek, même ñaar ñuy xeex si mbedd mi, donc nit ñi ñëw bëri fa, c'est pour gis spectacle. Comprendre nga, moo tax nit ñi di taxaw, nit moo bindoo noonu. Mais bu fekkee da ngay ñëw làmb, mbër yi buuxante, après ba temps bi jeex, ñu yëkkati loxo keneen, keneen kenn ki dem. Donc père, loolu est-ce que bokkul ci li sooxee làmb aussi?
Voilà roog yaa ngi door a laal góom bi. Waaw, man boo tëboon rek ne ma lu sooxe làmb, foofu laa jëm si. Parce que làmb, yàgg naa wax ak docteur Alioune Sarr, maa ngi koy nuyu de passage, daana ko làmb wëlbit gàng la. Amul xaaral arbitre, nañu woo arbitre, nañ dem, nañ xool vidéo, nañ dem xool ku jëkk a teg fees, ku jëkk. Am na combat yu bari yoo xam ne man du ma ko joxe victoire. Combat 100 millions, 150 millions wala combat 80 millions, wëlbit gàng la war a doon. Amul genn gestu waaye naan ko daan ñu ne kii ne daan moo ne kii jëkk a teg, kii jëkk a fees, nañ leen dem télévision. Nañ de kon lu nga doon fay si biir di seet si. Mais mbër mi koy da nga naan sañ sa ba rafet, ñëw toog seetaan làmb. Nga gis jël bu leer nañ, amul benn werante. Waaye puus naa la benn yoon nga génn, ñaari yoon nga génn, ñooy teel sa bopp, am nga ñaari avertissement, teel sa bopp. Bu amee bu ñettee ñu xëcc la, bu fekkee ñu puus ko nga puus mu génn, loolu du war a loolu mag mi kenn dootu ci dugal sa xaalis wala di ci alal, loolu lu rëy sport la.
Kon fi làmb toll nii, CNG am na ci part de responsabilité.
Part de Responsabilité bu rëy, part de responsabilité bu rëy, parce que prise yi nga xam ne amoon ko nañ ko ci biir làmb, am na ci lu bari loo xam ne du përi si làmb, du bëre, loolu day freiner làmb. Man li may wax ragaluma ko, dama koy wax mu dëggu, parce que làmb da ngay indi làmb bël bit gàng amul leer nañ. Man wax naa ko, làmb da ñaari mbër bëri ba kenn ngeen moom tas, nga toog di seetaan, est-ce que loolu jaaru na? Te yàgg naa ko fa wax ne ko bu ngeen ko mosul di ngeen gis koo xam ne kii ngembam day tas, ay awraam génn ci biti, mu archive nag, ñu denc ko ay at, mu dem ba doon kilifa, ñu wane ay awraam, ñu gis ko di génne awra te mu doon kilifa. Est-ce que loolu rafet na? Ñaar boo leen di arbitré bu làmb, bu ñu jigee saako yi da ngaa war a atte indi leen ci digg géew bi. Bu ñu jigee saako yi, atte leen indi ci géew bi, wax ak ñoom nag ne leen yóbbu naa leen benn yoon, ñaar yoon, du tax bëri leen ci digg géew bi te bàyyi ku fa yóbbati naa la avertir. Muy benn. Ñaareel ba, ngemb bu tasee da ngay arrêté làmb ji tas, da ngay arrêté làmb ji ne defaral sa ngemb, kee taxaw ne mu defar làmb ba pare nga sifflé, loolu mooy yoon.
Waaye ñu ne fiso mag bu dencul awraam si fiso, football yi sax dañuy sol fiso. Waaw, nga boo fiso ñu ne dañ ko dañ dencal fiso bi ci biir, foo ko denc jëm. Yooyu du yoon. Dafa am lu bari tubaab làmb dañ ko defaraat. Bu ñu ko defaraatul nii lay continuer di gën di dee, di gën di dee. Moo tax yàgg naa wax ne xale yi wuti leen métier, bëri du métier, parce que làmb ji fa mu waroon a gën a dundee fa lay gën a commencé dee. C'est pas normal.
Lu ci pexe?
Ah, defar. Pexe bi kay mooy defar rek.
Ci Ci nag.
Defar. Ah, ni ñu koy defaree, ah yow tam xam nga lu yàqu koy, xam nga ni ñu koy defaree.
Mais Mais est-ce que CNG rek nga la ñu jàpp ni ñoo ñu ko war a defar?
Waaw. CNG ñoo fi nekk. Xam nga lu ñu war def?
Waaw.
Jël ay nit yoo xam làmb boole leen ci seen biir, yaatal leen, ñu am fa baat.
Dugaloon nañ fa ku mel ni Yékini ak Tyson.
Waaw, mais ñoom man ñun mii man ca laa bokk, man fa laa bokk di.
Biñ ko élargi.
Waaw, bi ñu ko élargi fa laa bokk, Mbaye Guèye fa la bokk, Kati fa la bokk.
Kon
Balla Gaye fa la bokk. Waaye ñun amuñu fa baat.
Yéen a ngi wax te duñ jëfee li ñuy wax.
Man amuñu fa baat, déggoo li ma, dañ fa amul baat.
Ok.
Mas naa ko docteur Alioune Sarr, dama ko am tel bu ko sa loxo laal mooy loolu. Mu ne ma luy loolu mooy woo ñuy toog, bu ñu waxee xalaat bi du génn fenn. Loolu mooy am ko am te sa loxo du ko laal.
Kan moo leen dugaloon, moom wala?
Non, ministre bi moo ñu dugal.
Est-ce que gisante waat ngeen ak ministre bi wax ko?
Déedéet, gisante waatuñu ko parce que ministre bi gis ko yombul. Te man du ma topp ci gannaaw nii rek, kaay ñu defar, kaay ñu defar, woo nga ma wax. Soo ma gisee nga woo ma, ma ñëw. Bu ma la wooyee gisuma la, ma ñëw toog sama kër, jàpp sama njàmbur. Rajo bu mel ni yow nag ak keneen ak yooyu, bu ñëwee ma laaj ma sama xalaat, ma wax sama xalaat. Du ma xas kenn, du ma saaga kenn, du ma wax kenn du ñaaw. Waaye man dinaa wax li ma gëm.
Dëgg la.
Damaa gëm ne lii nii koy defar. Parce que li ci war a yàqu ci làmb, bu ñu ko dindi woon ba tey làmb ji dem. Mais léegi gis benn jël boo xam ne bii dañuy toog une semaine door di diwa daanoon. Est-ce que loolu defe na ci mbër yu ndaw? Mbër mu mag sax rafetu ci waxtuma la ak mbër mu ndaw.
Recours.
Moo tax lii ba borom bala ko di def nii, 1200 prises yi mu def nii, dégg nga, nañu fexe ba, dégg nga, pour mën ko réussir dinañ ci wax. Man li ma ci wax mooy nañu fekk nag fexe jox ko place, jox ko salle bu baax, mu recruter ay boy, dégg nga, recruter groupe bi nga ñoo xam ne fa la leen di jàngale, ñuy am dara. Parce que koo ci entraîné te amul dara, bu yàggee dana am dem fa muy wut amee dara. Bëre door bi, boo gisee bëre simple bi gën léegi bokkal yi fa lañ daw jëm. Bëre door bi ñu bari daw wuti si, dégg nga, mënatuñoo dem ci beneen dara. Xam nga lu ko waral? Parce que fi ngay amee dara fa ngay dem. Boo daanee am, soo daanoo am. Suñu nee kaay ma jàngale gërë ko, boo gaañoo duñ la faj, doo ci am dara. Boo demee pour gars yi, pour nga am élément yoo ante du yomb de.
Dëgg la, loolu am na solo. Rock, affaire bi étape par étape la. Yaakaar naa le 27 lan mooy am?
Waaw, le 27 dama bëggoon pare ci yenn questions yi parce que dafa am Waaw.
Non, dinañ ci ñëw après, dinañ ci ñëw. Le 27 lan mooy am le 27?
Waaw, le 27 day am exposition lay am. Donc ci jaar-jaaru làmb, ci mbëri, ancien mbëri yeeg yu demee noonu.
Voilà.
Amaale tamit exposition ay produits bio. Comprendre nga, le 28 tamit noonu. Le 29 nag mooy jour cérémonie de lancement bi. Mu am programme yu bari yu nekk ci biir nag.
Cérémonie de lancement bi, bu jour boobu da ngay def ay prise wala la?
Waaw, dinaa def prise. Xam nga, bu ko jot bi mayee dinaa ko def parce que on avait prévu deux écrans géants yoo xamante ne ku bëgg gis prise boobu mësul gis si làmb wala boo mësul gis su àdduna, boo ñëwee foofu di nga ko gis. Waaw.
Ki am na ay mbër yoo xamante ne
Parce que déjà j'ai prévu comme Boy Niang nee na dina ñëw def ak man prise. Yaa ngi foon. Eumeu Sène aussi nee na dina ñëw def ak man ay prise. Donc mooy li ma la wax, bu ko jaree, yaa ngi dégg, les tenues sont prévues donc pour, xam nga, pour ñu sol ko def ay prise bégal spectateurs yi.
Mais est-ce que Est-ce que loolu jarul nga confirmer ko balaa le 29 que ni ñoom, yow ak Boy Niang, di ngeen def ay prise mu leer, yow ak Eumeu Sène, voilà.
Waaw, mi ngi noonu. Comme Boy Niang wax na ma ko démb. Te bi mu ko waxee lu dëggu la ci moom. Eumeu Sène tam bi ma ko waxee lu dëggu la ci moom. Donc comme ni ma def ba ñëw ci ñoom, dinaa woote waat ñu confirmer ma ko pour au moins jeudi. Donc Ñu jaaral, ñu jàllale ko journal télévisé.
Gars yi xaar ko.
Donc pour ñëpp jot ci.
Jour ji gars yi xaar ko.
Waaw, le jour yi ñu xaar ko. Mi ngi noonu.
Loolu am na solo. Li mu wax sànq ci làmb ji fu mu toll.
Waaw, père, li mu wax rek parce que.
Waaw, fi mu dut baaraamam.
Waaw, non, li mu wax loolu, xam nga tey booy defar comme père, ku xam père Birahim moom boo ko doon tiimale ay jaasi sax. Donc li mu gis ne.
Li mu gëm.
Moo li mu gëm moom lay wax. Mais Sénégal ko xam ne maslaa bi dafa xaw a ëpp. Donc nee nañu maslaa bu ëpp day dem ba yàq. Comprendre nga, day dem ba yàq. Tey làmbu Sénégal ñun ñoo ko moomal suñu bopp, jéggaane wuñ ko muy bëre dóor. Yaa may dégg, ba ci bëre simple jéggaane wuñ ko. Donc lépp luñ ci mën a def wala lépp luñ ci mën a wax ba mu gën a baax rek war nañ ko def. Yaa may dégg, xaaral même une seconde.
Ay waay, kon ne.
Yaa may dégg, lépp luñ ci mën a def Ba mu baax, yaa ngi dégg, war nañ ko mën a def, yaa ngi dégg. Loolu moo tax Père Birahim ne occasion bu mu am rek, comme ku mel ni yow ak keneen ak keneen, bu ñu ñëwee fekk si ko pour wax ci benn projet wala ci leneen ak leneen, donc dina profité jàllale ay message am, parce que loolu mooy dëgg. Donc un footballeur, ah, c'est lui qui peut être un entraîneur demain, un lutteur la même chose, un basketteur la même chose. Mais mënoo nekk un individu comme ça, mosoo def sport, mosoo def dara, nga dem di encadrer koo xam wala di entraîner koo xamante ne donc c'est-à-dire yow mënoo def sport, mosoo def sport, ngay encadrer koo xamante ne sportif la, professionnel la. Waaw, ku ne loolu mooy tax mbir yi avancé, mooy tax mbir yi avancé. Kon boog li Père Birahim wax, loolu dara dara du ko dindi. Donc jéem a concerté wu defar rek, ñi ñëpp dañu war a defar.
Am na solo.
Waaw, léegi waaw.
Waaw, dama koy laajaat.
Xamante ne moom la ñuy waajal muy
Les 1200 prises de Rock Mbalax.
Lu ñu war a interpeller état la, parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg.
Le 29 février, place 5-5 lañ koy defee. Kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn.
Kàttanu Yàlla dinaa teew te damay bokk sax ci prise yi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.